Nga demaat ci science, dina def ne weer wi day dox, parfois dañ koy jàpp. Buñ ko jàppee, les musulmans devront aller à maanaam à la mosquée pour nekk foofu di ñaan pour ñu bàyyi ko. Mais boo ci science, équilibre la, équilibre, un planète qui traverse. Am na benn planète buy jàll fi nga teg yow boo nekkee Séné Dakar, y a un moment de 15 minutes mënoo gis weer wi, ou bien 10 minutes. Mais ki nekk Tamba mën na ko gis, ki nekk Maroc mën na gis weer wi. Mais yow mi nekk, yow mi positionné à Dakar, maanaam mënoo gis weer wi parce que y a une autre planète boo xamante ni mi ngi jàll sa diggante ak weer wi. Kooku scientifique yi li ñu wax ak li Alxuraan ak li diine wax bokkul. Mën naa la indil beneen, mais nañu am foofu rek ñu xool ba xam ne yow foofu yow loo ma ci dolli. Man dama bëgg xam-xam rek, damay wut nga dolli ma.
Assalaamu ala ahli hadihi almajmua. Ñu ngi nuyu waa daara ji yëpp rek, di leen ndokkel, di wax ci sëriñ bi ak laaj bi mu indi. Laaj yu jara bàyyi xel la nag, laaj yu jara taxaw la. Waaye alhamdulilah, fekk na laaj yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii wane ni moom yonent la ak matam, tontu woon na ci depuis 1400 ans. Lu jëm ci wàllu éclipse lunaire, weer wi ñu jàpp ko, mooy xusuuful qamar, jàppuk weer wi. Gis nga alquran dafa teel a jàngale système bi jant bi tourné ak weer wi. Wa shams wal qamar, ash-shams wal qamaru bi xusbaan, règle astronome ñëw, règle ilmul falak daal di ñëw, muy jant bi ak weer wi lu tëral mu nekk lu ñuy calculer la. Boroom calendrier yi ñëw ak yeneen yi, waaye mu jàngale ñu wa kullun fi falakin yasbaxuun, benn bu ne ci ñoom am na trajectoire am bu muy jaar kay ti daw. Nit ñu nag ash-shamsu tajri li mustaqarrin laha, jant bi nag dawul waaxu jëm fenn, fi mu nekk lay daw, day wër wëndeelu. Waaw, loolu farqu différent bi nekk diggante wër ak wëndeelu. Jant bi day wëndeelu, wëndeeloom googu moo ñu jural lu ñu tuddee taaqubul layl wa nahaar, wëndeelu suuf si ci kaw gannaaw jant bi. Dafa am majmua shamsiya, majmua groupe boo xam ni ñoo topp jant bi, amuñu leeraay ñoom, mais jant bi leen di jox leeraay. Mu juróom-ñeenti kawaakib yi: Mushtari, Zuhal, Merrikh, Mushtari, Uranus, Neptune, Pluton ak alqamar. Weer wi nag bokk ci mbooloo may wër jant bi, mbooloo may daw, leeram mu koy jëlee ci leeru jant bi. Suñu borom ni ñu wa kullun fi falakin yasbaxuun wal qamaru qaddarnaahu manazila xatta aada kal. Léegi diggante weer wi ak jant bi ak diggante weer wi ak ñun am na ay planètes yu fi nekk, kawaakib yu fi nekk. Kawaakib yooyu ñoom bu ñu doxee ci diggante jant bi ak weer wi, yow nu weer wi gisee leeru jant bi du ko gis. Loolu zahir la. Léegi nag kay daf naan xam nga junni at avant, ay ati at, ay junni junni at avant, Junni at avant, ay junni at avant, nit ñi seeni itiqaad ci weer wi, avant science di yaatu ni mu yaatoo nii, ak avant waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na wax ju ma leen indil joo xam ni da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a tënku lu mat 1420 wax joo xam ni wax jooju dafa tënku carrément ci règle ilmul falak. Xeet yooyu dañoo jàppoon ni boo am na benn am na xeet ci Chine dañoo jàppoon ni jant bi benn picc la, picc boo xam ne dafa mel ni or, weer wi benn mbott la. Am ci xeet yoo xam ne dañoo jàppoon ni weer wi ak jant bi ñaari Yàlla lañ yoo xam ne dañuy njëkkante, ñi rawante. Suñu amee problème ñoom ñaar mooy waral éclipse daal di am ci seen jàpp-jàpp. Loolu avant l'islam. Alqabilatul amazighiya, les amazones yi, mooy ñi nga fare woon boor Afrique yi, ñoom li jàppoon mooy éclipse bu amee dañuy jàpp ne seen xale yi da ci am kenn ku fert weer wi jam ko ci jëmmam ji, nàcc ga muy nàcc mooy éclipse gi, waaye bu yàggee tuuti day dañ, weer dem yoon. Xam nga arab yi ñoom jàppoon ni su éclipse amee xew-xew bu mag day am. Loolu avant l'islam. Gëm-gëm boobu nekk ci ñoom ba bi yoon saa salaam amee doomam ju faatu Ibrahim, ñu ñëw di ko wax, dafa ni weer wi ak jant bi ay kéemtaani Yàlla lañ, duñu muuru ngir deewu kenn, duñu muuru ngir juddu kenn. Xool lim jàngale, ay mbindaafooni Yàlla lañ, mu tegal leen seen règle, seen nizam, seen organisation bu ñuy jaar. Wa shamsu tajri li mustaqarri la, jantoo ma ngay daw fa muy dawee, ma ngay wëndeelu fa muy wëndeeloo. Xamru qaddarnaahu manazila hatta aada kal urjunil qadim. Te li nga wax ci biir wax ji mooy éclipse du am tous les jours. Éclipse ñu jàpp weer wi, loolu du am bis bu nekk, non non, ndax weer wi suuf si lay wër, te buy wër suuf si mi ngi koy def ci durant 29 jours et quelques, 29 jours 7 saat, mi ngi koy def ci 29 jours ak ay 5 heures de temps et quelques, 29 jours ci la koy def. Comme que nag ci 29 jours la koy def, mënul heure bu nekk jant bi dox ci digganteem, suuf si dox ci digganteem ak jant bi, mënul nekk. Moo tax dañ naan lu mën a nekk moom mooy at mu jot moom éclipse dana am, lu mu gàtt gàtt, mais chaque jour dana am, mënul nekk. Kooku rectifié ko. Te alquran joxewul benn yoon ndigal ni bu ñu jàppee yooyu dem leen ngeen jaamu Yàlla. Déedéet, jullit moo gis màggaayu sunu borom ci weer wi, gis màggaayu sunu borom ci jant bi, ñu jàpp weer wi mu toog di ñaan Yàlla te sa dara, waaye bu ñu ñaanee mu dem, bu ñu ñaanut mu dem. Kooku njuumte la goo xam ni daf la dab, waaye il faut nga xam ko mu leer. Kon muurug jant wala muurug weer, jullit sax dafa war a profité bu loolu amee mu ñaan Yàlla. Ndax gis nga ni xusuuful xamar yi di amee, xam dafa saxal ni saa yu ñu jàppee weer wi, ka nekk ca weer bu fa nekkoon noonu taxaw jamono bi ñu jàppee weer wi ci ñun, bu xoolee suuf day gis suuf si mu mel ni lu ñu jàpp moom. Ok, kon nag jamono boobu nag dañ ne jamono bi ñuy jàpp weer wi, satx bi nga xam ne bi ñuy jàpp jant bi wala weer wi, bu ñuy jàpp jant bi xam ni am na weer wi ak yeneen i planète dox nañ ci diggante suuf seeg jant bi seen daw. Weer wi daw na ba positionné place boo xam ni dana dox diggante leeru jant bi ak suuf si. Rayon yooyu dal ci kaw jant bi, ci kaw weer wi, tax ñu ni jàpp nañ jant bi. Rayon yooyu du yegsi ci kaw suuf, ñu ni jàpp nañu jant bi. Jamono boobu même temps tàngoor wi nekk ci satxul xamar dafay élevé, day dem ba 139 degré mi awi.
Tàngaay wu yéeg lay doon, wu yéeg yéeg a yéeg. Tàngaay wu yéeg a yéeg woowu, est-ce que jagal jaaruwul jullit toroxlu ci Yàlla, ñaan ngir muslu ci zahira boobu, Yàlla bu fi dara xew diggante bii ñuy jàpp jant weer wi nii, diggante éclipse bi muy am, Yàlla bu fi dara xew loo xam ni day faagaagal jullit? Axan kay jaadu na, ndax moment bu nekk, xaala bu ne, musiba mën na caa juddoo. Xaala bu nekk, étape bu nekk, musiba mën na caa juddoo. Moo tax ñaan yooyu jullit ñi di ñaan du santaane alquran, du leneen, waaye jullit mooy def tadarru. Xaadisa bu xew, lu xew mu yëg ca màggaayu boroomam, dem ñaan Yàlla, waaye ñaanul ngir ñu bàyyi weer wi. Non, non, azkaar dañuy def, ñaanuñu pour ñu bàyyi weer wi. Léegi nag erreur bi moom mooy dañoo jàpp weer wi, ku ko wax du alquran. Xusuuf la ñuy wax ak kusuuf, maanaam muurug jant wala muurug weer. Loolu moom mooy baat bi nga xam ne moom la tubaab mooy éclipse. Leeru jant bi yegseetuñu ndax am na yu dox ci diggante bi, leeru weer bi yegseetuñu ndax am na yu dox ci diggante bi. Loolu moom mooy baat bi. Ñun olof buñ ko xamul ba ni éclipse mooy jàpp nañu weer wi, wala comme xuraafaat yi nga xam ne daan na am, ñun olof yi daan ko wax naan dafa am jigéen yoo xam ne ñoo topp ci gannaaw weer yor seen tama di tëgg, bu geesoo day jàdd yoon. Loolu ala kulli xaal ay xuraafaat la yoo xam ni yonent ba mu ko dàqee yàgg na, ba mu ko dàqee léegi mat na 1420. Kon la yoon yéen saa sallam ni ko weer wi dafa am nizaam bu muy topp, jant bi am nizaam bu muy topp, loolu mooy wane ni kii kat yonent la, ndax amul matériel ak matière yu muy xoolee ba xam ni weer wi dafa am fu muy jaar, jant bi dafa am fu mu nekk, fu muy wëndeeloo. Loolu rek doy na sëkk tegtal woon ni yonent saa sallam yonent la boo xam ni maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Mbokk moomu, ñu ngi lay jaajëfal ci sa nuyoo. Boo demee ci science, dafa am lu ñuy wax mathématique. Da nga dem foo xamante ne da ngay utiliser li ñuy wax probablement, maanaam anglais ñu ne probably, maanaam li mën a nekk. Boo demee ci science, Alxuraan dafa wax ne sperme mi ngi jóge ci backbone, maanaam ci nu ñu koy wax ci tubaab backbone. Backbone ñu ngi koy wax ci tubaab entre les colonnes verticales. Te boo demee ci science, sperme mi ngi jóge ci intestin, jógewul ci backbone. Foofu loo ma fi dolli?
Ok, laaj bi njëkk bi nag, laaj boobu, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla, xam naa bu dee pour xam moo tax nga laaj moom, ñu wax ci ni laaj boobu, buñ ne mëni yu mi ngi jógee ci xisya, maanaam muy ci unsayeen yi, muy testicule bi, ñu ni foofu la mëni yu di jógee. Ndax kenn dafa gis unsayeen testicule yi mu am mbànd moo xam ni fa la mëni yu di daje? Déedéet, am na fu muy jógee ci yaram yi. Léegi nag béréb bi nga xam ni mbir mi ñuy produire dana fa jaar, loolu fi ma ngay jóge foofu. Te yaxi ndigg, maanaam alxuraan neewul benn yoon du génne, neewul benn yoon maanaam dàq liggéeyu testicule ci wàllu mëni yu. Moo tax arab yi ñu ko xamoon daan tere ñuy tàpp seen jur gi, naan tàpp jur gi kat, maam Ibnu Xajar kat naan tàpp jur gi kat dafay tere njur am, dafay tere njur am. Alxuraan bu ne yaxruju min bayni sulbi, ndox mi déparé wu rek ci testicule bi de, am na feneen fu mu jaar ba fii testicule bi, Waye foofu, daje foofu. Waaw, dañ naan mëniyu du ndox, deret la woon. Xaraaratul shahwa, tàngooru bànneex bi moo ko lakk mu weex noonu génn nekk ndoxu mëniyu. Ndox moom, est-ce que ci testicule bi foofu lañ ko yare? Est-ce que foofu lañ ko dajale? Est-ce que gis nañ kenn ku ñu dagg ay testicule am fekk ci ndoxu mëniyu mu daje fa? Déedéet. Usine yaramu doomu aadama usine la. Colonne vertébrale bi moo déparé ca kaw ba ci suufu mustaqim bi. Loolu colonne vertébrale la. Moom la ñuy tuddee sulb, yaxu ndigg li. Yaxu ndigg loolu nag dafa am rôle bu muy joué ci sidit yi, am rôle bu muy joué ci jëmm ji, yaram wi, ndax bu ko bàyyoon taraakum day am te benn sidit du circuler. Kon yaxruju min bayni sulbi taraib. Ndox moomu nag ci bu jaaree ci phase yax yi bay ci phase testicule bi, est-ce que boo nee ndox mi mi ngi jugee yax, mi ngi jugee testicule, ñu dagg nit ki, ndox ma buy génn di dem ci keneen pour war a produire jur doom, fu muy jaar? Du ci ràkkoolu zakara bi lay jaar. Lu tee kon science wax ni ndox mi mi ngi génnee ci zakara bi. Ok, kon nag liggéey boo xam ni kii dafay liggéey jox moroomam, moroomam liggéey jox moroomam, keneen yeggale, kuñ ci cité ni ma nga génnee foofu rek doy loolu loola. Buñ ne ciment kat Dakar lañ koy liggéey, est-ce que Dakar gépp lu ñu liggéey ciment? Déedéet, am na bërëb boo xam ne foofu la ñuy liggéey ciment. Su ma ñëwee ne ah ciment bi Dakar lay jógee, wax naa dëgg. Waaye su ma ñëwee président ni ma ngay jógee Sococim, ciment bi kat place bu ñuy wax Sococim fa lay jógee, ba tey dama préciser. Loolu la science def préciser, te sunu borom nag mag muy nettali la, dafay généraliser, loolu amul benn escalier ala kulli xaal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wa qul jaa alxaq wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu ñëpp xaq, di bal ñëpp xaq, te jox ñëpp seen wàccuwaay. Alhamdulilah. Di jaajëfal nag Cheikh Suraqata. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, wax dëgg Yàlla am ci xam-xam yi nga fi génne, xam-xam yu am solo yoo xam ni xam naa daal Mansour moom wala pasteur Mansour daal xam naa ne laaj yi muy laaj daal am na solo. Waaw, ndax tax na daal xam-xam daal mi ngi fiy génne, xam-xam mi ngi fiy génne. Yii nag day wane ne alquran bàyyiwul dara, bàyyiwul dara. Waaw, ndax leeral nga fi li wolof naan jàppum jant ak jàppum weer. Xam nga jant moom wala weer moom nekkul loo xam ne nii da ngay dem di ko jàpp di téye, waaye xëy na suuf si daw di wër jant bi te weer yi amut ak leer te am lu koy baare. Loolu la wolof naan, nga xam ne leer gi waroon a ñëw ci weer wi jaare ci jant bi moo ko baare ba maanaam leer googa wàññeeku, moo tax ñaan wolof naan dañoo jàpp weer wi. Waaye xam nga jàpp boo xoolee ci baatu arab bi rek, xam nga wolof mooy wax jàppam weer wala jàppam jant, waaye boo xoolee ci baatu arab bi rek xusuuf lay wax, xusuuf, xusuuful xamar wala kusuuful sams. Nga xam ne kon ni ko wolof di waxee, wolof moo koy wooye waxee noonu rek, waaye du question ne lu ñuy jàpp la nii. Comme ni nga ko waxee rek, xam nga loolu moom xuraafaat yi fi amul, nga xam ne wolof yi dañ laa wax naan ay jànq ñooy tëgg, léegi bu gestoo la ñu jàpp ko. Waaye yooyu moom xam nga ne xuraafaat la, waaye ni nga ko leeralee am na solo lool ci wasamsu wal xamru bi xusbaan, dafa am solo lool rek. Wal xamru qaddarnaahu manasila xatta aada kal urjoonil qadim, la samsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala laylu saabiqu nahaari wa kullun fi falaki yasbaxuun. Rek da ngay xam ne am na solo daal. Sa waxtaan wi daal moom xam-xam moom génn na ci lool. Xam naa daal moom Nay Mansour daal nay ñëw di génne ay laajam rek. Laaj yi daal moom xam naa ne moom dana tax moom xam-xam yi ubbeeku daal leer nañ. Waaw, ndax yii sax dañ ko war di waxtaane wax dëgg Yàlla ci groupe bi moom, yii nii yi ñu war a waxtaane la. Ndax xam naa Mansour moom wax dëgg Yàlla am mi ngi dugg ci alquran daal di génne ay maanaa di laajte, di génne yenn aay yi di ko laajte ndax alquran andi na ko. Xam nga yooyu nag laaj yu am solo la, ndax yi sax dafañ ko waroon di jàngale ci groupe bi, ilmul falak dañ ko waroon di jàngale ci groupe bi, ndax islam bàyyiwut benn xam-xam, islam dafa fonk xam-xam yi. Ndax buñ fàtte ne maanaam yenn xadaaraat yi amoon bu njëkk, nga xam ne Égypte bu njëkk baag yëpp, ndax Égypte ñoo njëkk jàngale ilmul falak, égyptiens yi ñoo ko njëkk jàngale. Ndax te li leen ko gën a won mooy Niil bi ni mu doon baawaane, ci lañ xàmmee saison yeeg yëpp xàmmee ko. Waaw, ba ci grec yi niñ ko indee, ba ci xeetu suumar yi, asoor yi yëpp nga xam ne andi woon nañ ko. Waaye islam bi mu dikkee nag dafa doon xadaaraat yëpp, ndax xadaara yi ëpp ci àdduna bi ci ñu ngi newoon ci Proche-Orient googu. Waaye islam bi mu dikkee da ko fonk, foofu xam-xam yooyu nag sotti ko ci làkku arab, léegi nag di ko gëstu. Waaw, te yooyu yëpp avant ñi koy dajale di ko dajale di ko def ay téere di ko sotti làkku arab, fekk na alquran andi na ko. Alquran dafa méngoo ak jamono, maanaam saa xam-xam bu dikk rek day ànd ak moom. Xam-xam bu ñëw rek day fekk alquran waxoon na ko. Léegi nag xam-xam ba nag mooy ñëw nag gën koo détaillé, leeral ko. Waaw, waaye da ngay xam ne lii du waxi mbindeef, maanaam ki sàkk mbindeef yi moo ko wax. Waaye waxtaane am na solo lool. Ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki groupe bi, maa ngi leen di ziara. Waaw, borom audio bi lii muy laaj, doonte ni muy waxee xorom na, waaye laaj bu am solo la te lu mat a leeral la. Moo tax ñi ngi ànd ak moom ci ne jàpp nañ jant bi wala jàpp nañ weer wi. Loolu moom ay xuraafaat la, ay caaxaan yu teguwul fenn la. Jant bi kenn jàpput ko, weer wi kenn jàpput ko. Waaye nag xamit ne loolu waxi wolof la, waxi wolof la ñi koy wax te xamuñ ni mu demee, wala ñu gëm ne jant bi daa am lu ko jàpp wala weer wi daa am ku ko jàpp. Ñàkk xam moo waral loolu, waaye lislaam jàngalewut loolu. Amul ci xaamusu sharia islamiya baatub jàpp nañ jant wala jàpp nañ weer, loolu amul ci lislaam. Li am kay mooy lii di xew, lii gaar ba jant bi mel ni lu muuru nëbbu suñuy bët, wala mu gaar weer wi mu def noonu, donte ni mu ko waxee ne luy am bët bu set la, déedéet, demeewul noonu. Lii ñi jàng fëlëg xam nañ lu koy waral. Balaa ñëw sax ñu xam ne bés sàngam, waxtu sàngam, kusuuf kulli wala juz yi dana am, léppi jant bi wala léppi weer wi muuru, wala tuutee ci def, wala benn xaaj rek moo ci muuru. Ni mu ko waxee nii, bu dee niir yi nga xam ne ñooy jàll, loolu la jàppee kusuuf. Dëgg-dëgg moom xamagul luy kusuuf, moo tax du luy xew bët bu set comme ni mu ko waxee. Mbir la moo xam ne dëgg-dëgg xewoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la ko jiitu woon it arab yi xamoon nañ ko ni ko yeneen xeet yi dund ci kaw suuf xamee woon, ndax yàgg nañ koo gis. Ba muy xew ci jamono yonent bi, tombeeg jamono yooyu doomam ji mu tudde woon Sayyidina Ibrahima alayhi salaam wuy ji boromam. Kon loolu ci atam mu mujj la, ci atam mu mujj la, atum fukkeel ci gàddaay gi, parce que ci la doomam jooju génn àdduna. Am ñuy wax ne faatu doomi yonent bi moo sabab lii. Yonent bi teel a jàngale dàq loolu ne déedéet, jant beeg weer wi ñaari mbindeef lañ, ñaari kéemtaan lañ ci kéemtaani Yàlla yi, duñu muuru ngir deewu kenn wala juddu kenn. Jant beeg weer wi dañuy dox ci ndigalul Yàlla comme yeneen mbindeef yépp. Jàngale it ne bu ngeen gisee lu mel nii julli leen, ñaan leen.
Julli leen, ñaan leen. Waaw, loolu nag bu taxawee nga yaakaar ne dafa gëm ne dañoo jàpp jant bi, dañoo jàpp weer wi ba dañuy ñaan ngir ka jàpp wala la jàpp bàyyi jant bi bàyyi weer wi, subhanallah, demeewut noonu. Loolu sa waxi bopp la, waaye lislaam jàngalewut loolu. Bal du kusuuf rek de, nëbbug jant bi suñuy bët wala nëbbug weer wi rek ñu julli ñaan. Yonent bi ñaata ñaan la jàngale yu aju ci ay zawahir kawniya tabiiya yoo xam ne day xew bët bu set. Masalan yonent bi jàngale na ñaan saa bu bët setee, saa bu bët setee rek na ngeen tàllal seen loxo, na ngeen ñaan nangam. Te ku ne xam na ne setu bët set moom shay'un aadi, lu war a am la di am jamono ju nekk. Wala bu guddee, bu jant sooyee, guddi gi dugg, jàng leen ñaan sàngam. Bu weer feeñee, weer wi saa bu jeexee ñu séentu ba gis nga xam ne weer waa nele feeñ na, ñaan leen nangam. Bu ngelaw uppee, bu ngeen dégg, bu ngeen gisee ngelaw, bu ngeen gisee ngelaw ñaan leen nangam. Ba ci boo xoolee yenn waxtu julli yi di aju ci wëlbatikuy jamono yi, di loo xam ne luy xew bët bu set la. Bu zawal jotee ñu julli tisbaar, bu ñu àggee ci waxtul israar julli tàkkusaan, bu jant sooyee ñu julli timis, bu shafax fàddoo ñu julli géeye, bu fajar xare ñu julli fajar, yoor yoor salaatu duha. Loolu lislaam moo jàngale ay jàngaleem, digle ay jullee ki ñaan, lu ci ne mu amal ko waxtu. Léegi lii mooy waxtoom, waaye bul ca déggee mukk ne yonent bi dafa wax ne wala dafa jàngale ne jant bi daa am ko koy jàpp, weer wi daa am ko koy jàpp, xam-xam ñëw dàq loolu. Subhanallah, déedéet, loolu sa déggin la. Wala fii wax jàpp jant wala jàpp weer, te xam li xew lii rek lañ ci jublu. Buñ ko xamul gëm ne jant bi dañ koy jàpp wala weer dañ koy jàpp, dañoo ñun ñoo xamul rek, waaye du yonent moo jàngale ne jant bi wala weer wi daa am lu koy jàpp. Moom daal ni lislaam jàngale ay jaamu Yàlla yu bari yu wuute, tënk ko ci ay jamono, ay waxtu, yenn yi di ay farata, yenn yi di ay naafile. Lii it kazalika naafile la goo xam ne lislaam da koo jàngale, tënk ko ci jamono. Lan mooy jamono? Mooy saa bu kusuuf amee wala xusuuf. Lii ñuy tuddee ci wolof jàpp jant wala jàpp weer, te mooy am na lu dox suñ digg jant bi ba gisuñ weer wi, ba gisuñ leer gi, wala am na luy dox suñ digg weer wi ba leer gi ñu daan gis muy bàyyi ko ci moom gisuñu ko. Comme ni lislaam jàngalee, saa bu zawal jotee, jant tiim na leen, ñu ngi seen digg bopp ba commencé jeng jëm ci wetu sowu, tisbaar jot na, julli leen. Nga xam ne kenn sañu koo julli njëkk waxtu woo, foo nga xaar waxtu woo door a mën a julli. Bu jant sowee julli leen timis, bu fajar xaree julli leen suba, bu dee koor la jàpp leen ca waxtu woowa ba jant so. Ci naafile yi kazalika, fu yoor yoor jotee julli leen, fu weeru koor jeexee bu ngeen xëyee bés ba ca topp di benn fanu korite, bu jant fenkee ba yëkkati ko julli leen ñaari ràkk. Bu dee tabaski noonu julli leen ñaari ràkk. Nga gis xaj Màkka Yàlla wutal ko jamono, kenn sañ mënu koo yàkkamtee di ko def, faw ñu xaar ba jamono ja ñëw, ndax loola mooy jamono. Leen cay defit yi ci ëpp am jamono waxtu yi ñu koy def. Bu dee koor it kazalika Yàlla wutal ko jamono, kenn mënut a woor te waxtoom ñëwagul. Bu waxtoo ñëwee kenn du ne damay xaar ba nangam, danga koy def ci waxtu yi la lislaam tënk. Noonu la ubbee, noonu la diglee ci salaatul kusuuf ak xusuuf. Bu lii gaaree jant bi wala weer wi julli leen. Lan mooy problème bi? Yow xam nga ne xam-xam ni mu leeralee lan mooy sabab kusuuf ak xusuuf, noonu la xam-xam di jàngalee taw ak ni muy wàcceeg ay waxtoom.
Te yow ñaata yoon ngay wax ne yow bokk na sa mu'jiza bi ngay ndamoo fa, bi ngay ndamoo te gisuñ ko de, defoo ko ñu gis, te sax boo ko defoon it du mu'jiza. Mooy mbaaw nañ xaw ma fan tawul nga ñaan mu taw. Lu tax ngay ñaan mu taw? Nga nangu loolu, nangu ñaan mu taw, parce que yow xam nga ne dund bi fekk ñaan taw day am. Ba noppi nag léegi ñuy julli salaatul kusuuf, salaatul kusuuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, nga bëgg caa tegtaloo ne xëy yonent bi kon daa xamul woon nangam nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim fi fekkoon muy gëm-gëmu nit ku màgg ku génn wala mu gane àdduna mooy sababu muurub jant bi, muurub weer wi. Mu dàq loolu, xam le ne jant bi kéemtaan la ci kéemtaanu Yàlla yi, naka noonu weer wi dañuy dox ci ndigalul Yàlla comme yeneen mbindeef yépp. Loolu kay mooy li xam-xam wane, du caagee ne luy xew ci suuf luy jaaxal nit ñi wala lu leen di bégloo mooy sababu muurub jant wala weer. Ànd ak loolu yépp nag, ànd ak loolu yépp, bu xam-xam saxaloon laneen lu wuuteeg li alquran andi, lu wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi, xam-xam lii ñuy tuddee xam-xam boobaa moom la ñuy wedde, xam ne njuumte la, du xam-xam. Kàddu Yàlla, kàddu yonent bi soxlawuñ xam-xam buy ñëw di ñu ko dëggalal, ak lu xam-xam mën a wane du yokk ci sunu ngëm dara. Bu ñu xam-xam wanoon leneen lu bokkul ak li Yàlla wax yonent wax, dañ naan déedéet, lii du xam-xam, du dëgg, ay neen la, ay njuumte la. Te jamono dana ñëw lépp wuññee ko, ñu xam ne lañ ñu tuddee xam-xam du dëgg. Moo tax mbir mi loolu rekk la. Ci tomb bi nag moom xam-xam jàngalewut fi lu safaanoo luy dajji lii lislaam jàngale. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Bi jàll xaq, ñu ngi jégalu ñëpp. Mbokk mi ma jàpp ne moom li ngay wax nii passage boo xamante ne c'est 10 à 20 minutes, kooku ban changement de climat mooy am ci suñu atmosphère ba mën a lor nit? Jant bi di dugg di so pendant 12 heures de temps, di nga sub jant ci kenn du ci am problème. Passage bu 10 à 20 minutes, ñu ne dañuy dem ci jàkk ja di ñaan parce que tàngaar yi mën nañoo rey, te jant bi di sow pendant 12 heures de temps duñ ko gis, demuñu ci jàkk ja. Kon dañoo waroon dem ci jàkk ja aussi guddi gi, parce que c'est la même chose, jant bi dem na, c'est la même chose, jant bi suuf si làq na ko, gisatuñ ko, ak jant bi am na planète bu jaar ci kawam, ci wetam, làq ko certain côté. Maanaam loolu amul sens, amul benn sens. Ba pare li ma doon laaj loolu gisuma kenn tontu ci. Sperme bi jógee ci yax yi ci gannaaw, kooku laaj naa ko aussi, kenn tontu ci. Vraiment dama bëggoon ni tontu ci, maa ngi jégalu.
Asalaamaaleykum. Déedéet, wax ma dañuy dem ci jàkk ji di ñaan ndax tàngaay mën nañu rey. Déedéet, dama ni xew-xew boobu jullit da cay jàngee ni lu ne mën na caa xew. Dégg nga, xew-xew boobu comme miinuñu ko, muy am quotidiennement chaque jour, dem na ba xew, ñu profitoo dem jaamu ci Yàlla, zikkar, xarat bi loolu la, jubluwaay bi loolu la, jaamu Yàlla, zikkar, teewlu, gën a teewlu màggaayu Yàlla ci mbindaafoonam yi, ndax loolu ne mën a ca xew. 10 à 20 minutes, loolu li ci mën a xew a bëri. Ultraviolet yi, achiat ceeñeeru jant yi nga xam ne dañuy lor. Xam.
Xam ni couche d'ozone bi bokk na ci li ñuy wax ni bokk na ci li ci wàññi lu bëri. Ultraviolet yooyu ci fraction de seconde ñaata la mën a faagaagal? Wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa. Soldaar yi sunu borom yi ni ñu toll kenn da leen a xam. Hankay julli ñi jaamu ji wuñ Yàlla ngir dañoo jàpp weer wi pour ñu bàyyi ko, waaye dañuy dem di jaamu ji Yàlla ngir am moment boo xam ne bokkul ci seeni farata, ñu jël moment boobu jagleel ko di jaamu Yàlla, di zikkar ngir teewluwaat màggaayu sunu boroom ci jëf joo xam ne jëf na ko ci jaamam bu. Tey tekkiwul ni lépp lu science wax dëgg la, day erroné léeg-léeg. Ok, te encore éclipse du dañuy nëbbu jant bi kenn dootu ko gis, déedéet. Xamal ni xasf bu amee wala kashf bu amee du tee danañu gis jant, mais dañ koy gisee melokaan buñ ko daawul gisee. Weer wi du dañ koy bañ a gis, mais dañ koy gis mu yor beneen melokaan, zillus ard le maam keru suuf si mooy dox ci diggante jant bi ak weer wi. Bu ko defee weer wi dootul amati leeraayu jant bi, nga gis keru azil, keru suuf si tàmpe ci kaw weer wi, mu ñuul kukk noonu mbaa mu xonq cooy noonu. Boobaa teewu ñoo gis weer wi, ñoo ngi gis weer wi, waaye dañ koo gisee anam boo xam ne daawuñu ko gisee. Loolu nag jaadu na ci jullit tiit ci boromam, nu mu mënee lii, mane na leneen lu bokkut ak, mën na leneen lu gën a raw lii. Moom mi daan may weer wi muy am leeru jant bi, bis ñëw ci na mu organiser suufam, organiser asamaanam, sax weer wi leer gam daan am amatu ko, leer gamu daan am amatu ko. Sunu borom moomu jar na sukkal, jar na raamal, jar na teewluwaat màggaayam. Jullit dafay profité ci lépp lu xew mu teewlu ca màggaayu boromam. Loolu mooy mbir mi, jullit dafay profité lépp lu ñëw mu teewlu ca màggaayu boromam. Loolu mooy wax ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, jërëjëf Mansour. Xam nga yow li nga wax mooy wajadaha taxrubu fi aynin xamihatin, moom bi muy nett li Dul Qarnayni. Dul Qarnayni, xam naa am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Abul Kalam Azad. Xam naa ustaas yi mën nañoo lire téeréem, bu duggee ci internet dañ ko am. Abul Kalam Azad leeral na ci lu am solo loo xam ne nii maanaam yenn découverte yi nga xam ne nii alquran waxoon na ko bu yàgg yàgg yàgg, après mu daal di ñëw. Mooy bi muy wax Dul Qarnayni bi muy wër ñetti tukkeem yi, bi bu njëkk bi nga xamee nii dafa ñëw ci maghriba samsi, benn mu dem ci matlia samsi, benn mu dem ci simal gi, maanaam ci noor bi. Maanaam maghriba samsi mooy fi jant bi sooye, ak matlia samsi ak fi jant bi fenkee, dooga dem nag ci noor bi. Ñett tukkeem yuyu Abul Kalam Azad leeral na ci lu am solo, ak kan mooy Dul Qarnayni, yooyu yëpp leeral na ko ca. Waaw, moom ni mu ko waxee maghriba samsi mi ngi ci, maanaam nekkul ne fa nga xam ne fa la jant bay sooyee carrément, waaye yow fi jant bi sooyee ci yow, fa jant bay sooyee ci yow. Booba moom dafa dikk ba côté grec, ci yax grec, ci wetu Bosphore. Naa Bosphore moom ñi ne ci wetu Turc danañ ko xam. Bosphore googu nag foofu la, foofu fa nag buñ taxawee foofu, xam nga foofu dafa nekk genre géej, géej la. Léegi nag maanaam boo fekkee da ngaa ne ci géej, da ngaa ne ci géej, da ngaa jàkkaarloo géej gi, da ngay gis jant bi fi muy tàmpe, day mel ni foofu lay sooyee. Waaye leer na lay boo taxawee ci océan Atlantique bii jàkkaarloo ak moom, bu jant bi so day mel ni da ngay gis jant bi day wàcc ci biir géej gi. Te boo demoon Amérique feneen lay wàccee, noonu la demee. Waaw, matlia samsi boo demee ci Abul Kalam Azad ni mu ko waxee mooy ci wetu Afghanistan jàpp Inde, fu ñuy wax Balochistan, foofu la. Boo demee ci.
Mon frère, équilibre day am chaque jour, chaque jour day am, chaque jour, parce que fa nga xañ na fa nga nekkee moo fa dul am, mais chaque jour day am, chaque jour day am.
Waaw kay, jaa ngeen jëf. Waaw, wax ji kay nekkatul ci donte éclipse comme yow li nga wax, li ñuy tuddee xusuuf mooy déroulement bi nga xam ni moom la planète yi di def, daw yi ñuy daw, ñii di wër suuf si, ñii di wër jant bi. Wër googu ñuy wërante seen biir ci majmaatu shamsiya majara la baana boobu ñoo ñuy wërante noonu, muy organisation boo xam ni du ñàkk moos benn bu ñëw tiim moromam, benn bu ñëw làq moromam leeru jant bi, ba nga koy séen nii waaye mënu laa jox leeru jant bi. Loolu lañ tuddee éclipse. Ki nga xam ni dafay jëlee leeram ci jant bi, nga jàkkaarloog moom nii ci sa taxawaay yow, waaye gis que ni moom mënu laa jox leeru jant bi, loolu mooy éclipse bi. D'accord, même bu ma d'accord woon sax ni la bis bu nekk éclipse dana am, amul muskila, waaye yow du bis bu nekk ngay gis ni éclipse bi maam jàkkaarloo nga ak weer wi nii mu xañ la leeru jant bi. Te bu fekkee ne jàpp weer wi la ñuy wax, la plupart buy am mooy fekkee weer wi kaamil na, mat na badar, nekk na weer wu rëy. Ok, tout le temps buy éclipse jamono boobu lay tombeel, amul problème. Même bu ma nangoo ni sax bis bu nekk day am, du problème, du problème. Waaye nga xam si rek ni alquran ki ni mu ñu jàngale moom moo ñu njëkk junju ni ñu lu mat 1400 ans boobu science mii commencé gul di ñu jàngal lii. 1400 ans mu jàngal ñu ni ash-shams wal qamar bi xusbaan, ay jëm ay mbindaafoon lañ yoo xam ni mën ngeen caa sukkandiku tëral seen calcul, seen calendrier. Mu jàngalaat ni ñu ñooñu ay mbindaafoon lañ yoo xam ne dañoo am seen yoon wu ñuy jaar. Alqamaru qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjuni alqadim. Kon boo xoolee loolu lépp rek daf laa jàngal ni la sunu borom teel na sédd nit ñi wàllu ilmul fëlëk, xam-xam bi ñu naan astro, xam-xamu fëlëk. Kon alquran dafa suuteeg science foofu, loolu moom day daal di dàqu. Gannaaw booba nangulee loolu rek am benn problème, ñu dem ci leneen. Ginnaaw bi yonent saa sallam moom mi nga xam ni moo jàngal jullit ñi ñuy profité ci xew-xew bu ne ñu jaamu ca seen boroom pour teewlu màggaayu Yàlla, defuñ daf leen a jàngal ni leen weer wi ak jant bi du événement mooy tax ñu mel ni ñu mel, déedéet, événement du tax ñu mel ni ñu mel. Comme que jàngale na loolu rek mbir yi daat nay leer nañ, te ba mu jàngale loolu ak léegi mat na 1400 ans. Kon moom ñaata la rawee science bii, science moderne bii xew, ñaata at la yoon saa sallam rawee ko? Jàngale na loolu ay ati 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 at, xamal ñu nu lii xew nii c'est tellement naturel que sunu borom moo organisé loolu noonu, il faut xew-xew yooyu di am. Bu amee nag du nu bett. Kon science moo war a yokk gëstoom, gën a découvriral ñu leneen ak leneen lu aju ci éclipse bi. Waaw kay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk ko jàll xaq, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Waa Mansour, xam naa sa laaj yooyu nga laaj day bi nga demee bay indi diingatkat yi nga xamante ni ñi ay orientaliste lan, ñi ay athée lan, li ñu indi même ñoo xam ne sax duñu ay jullit, ay scientifique tout court lan, liñ indi tey fekk ci aaya bi moom koy indaale, puisque yow d'abord am nga problème ci fahmu yaxruju min bayni zulbi wa taraa'ib. Waaw, Parce que yow alquran waxul ni yaxruju mina zulbi wa taraib, te ay gëstu scientifique saxal nañ que ni yaxu bu dee yaxu kii bi, def naa moom lay wax ndunkurunk ak mooy asulbu ak yaxu dënn di jóge ci jigéen, ñaar yooyu am na alaaxa ak génnuk maniyu bi ak génn googu mu nga xam ne buy génn day gaaw. Waaw, comme góor bu dee sëy ak jigéen, ndox mi génn ci góor, maanaam xasfu boobu muy def, loolu am na rapport ak azul bu wataraayib. Loolu am na ay gëstu yoo xam ne scientifique dañu ko def yu ñëw di fekk fi. Alxuraan moom du fekk kenn, parce que alxuraan moom li mu wax mooy li wér à la lettre, maanaam amul yokk amul wàññi, loolu moo wér. Waaw, heureusement nag science musul ñëw di démentir alxuraan. Ban bi mooy lënt googu ngay wax ci ay kii, waxal alxuraan lu mu wax. Alxuraan dale ko ca théorie Big Bang, nga xam ni mooy bëri na ay théorie. Waxum nga jël ay théorie fii, théorie fële, théorie boo xam ne day ñëw sax di weddante seen biir, mais théorie bi gën a dëgër ci la création de l'univers. Ah, soo ñëwee da nga fekk alquran leeral ko ba mu leer nañ, awalam yara llaziina kafaru anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa ci nazariyatu Big Bang. Beneen bi mooy li ngay wax ci ay éclipse yooyu, terre à terre la loolu. Yow alquran ah wala l'islam bu ñu santee julli. Waaw, ba kii boobu ma la dugalal texte boobu jële ko ci internet. Soo demee ak yeneen téere yoo xamante ni maanaam ay lënt yu dul jeex la yoo xamante ni ñii ay athée, ñii ay orientaliste ñoo koy wax. Loolu dama ne la dañ cee tontu ba pare. Waaw, man maa ngi livre boo xamante ni maanaam lu ëpp 5000 lënt yi nga fi posé nii yépp laa la wax, ah, yoo xamante ni dañ cee tontu benn par benn, ah, ci ay laaj yoo xamante ni ay athée ñoo koy posé ak ay orientaliste ak ñoo xamante ni ay comme yow ay chrétien ñoo xamante ni pour wala ni la l'islam contrairement ak diine christianisme nga xam ni toog na ay siècle siècle nag ñu ko toppoon ci wàllu xam-xam ba Galileo de wax la terre tourne, ah, ñu jàpp ko tëj ko weddiloo ko. Non, loolu dalul l'islam. Waaw, te sama yooyu ngay dégg yépp ñu ci bëri ñen jëlee ñi ngi jëlee ci jullit ñi ak alxuraanu karim bi nga xamante ni science da ko mos a weddi. Lii nga doon wax nag ci yaxruju bayna zulbi wa taraa'ib, dama ne la boroom ngaa indaale ah gëstu yi nga xamante ni ñëwul weddi benn yoon la alxuraan wax de. Waaw, te lii nga wax it alxuraan waxul ni jëmmi man yi day jóge ci jëmmi kii comme alxuraan waxul ni yaxruju mina sulbi, yaxruju min bayna zulbi la wax. Te science moo dëgëral que ni yaxu ginnaaw gi, ah, bu dee ci góor ak bu dee jigéen ci yaxu dënd bi am na rapport ak xurujul man yu, génnu man yu. Waaw, del indi li scientifique yi wax moo gën ngay dagg. Beneen bi mooy la ngay wax ci ay kii l'islam kay bu digalee comme mun jàppee loolu wolof yee ko tudde noonu, bul tooñ alxuraan. Alxuraan wut jàpp jant wala jàpp weer, yow loolu wolof yee koy wax. Waaw, wolof yi ñoo amul baat bi ñu wax jàpp jant wala jàpp weer. Waxal alxuraan lu mu wax alxuraan. Waaw, d'abord li ma doon wax mooy bul tooñ alxuraan, waxal alxuraan lu mu wax. Wolof yi ñooy wax jàpp jant ak jàpp weer. Waaw, alxuraan waxut baatu jàpp. Alxuraan boo demee li mu indi te mooy li ma doon junj sànq ci univers bi, boo jëlee galaxie yi ak planètes yi nga xam ne benn bu nekk ah yàlla da ko doxal ci calcul bu précis boo xamante ni du tardé. Foofu lan la wax ne la su fekkente ni Xusuuful xamar dafa am, parce que bu dee xamar la wax xusuuf, ah bu dee shams ñu wax xusuufu sams. Saa bu dee xusuufu sams, saa yu demee ba nga xamante ni weer wi dox na diggante jant bi ak suuf, ah loolu la ñuy wax éclipse solaire. Maanaam su weer wi doxee diggante jant bi ak ñun suuf si, position bi nekkee, parce que éclipse solaire mën naa amandoo, mën naa am ci gox bi te du am ci gox bële, loolu ñëpp xam la. Waaw, ça dépend ci positionnement bi nga amee. Ah mën naa nekk tamit ku suuf juz yi wala kulli yi boo xamante ni benn partie lay nëbbu ak loo xamante ni lépp lay nëbbu, muy ku suuf kulli yi. Mais foofu xikma bi ñu lay wax ne da ngay ñaan, yow yaa ma gën a xam ne planète yi, ah calcul bi ci Yàlla def muy daw, bu ci am retard, ah soog day am diggante planète bi. Tey planète Terre ak planète Mars, su fekkonte ni tey ci misaal benn dafa paan, ci misaal, ah taxaw fi mu taxaw demut ba beneen planète fekk sa ko, collision am, mais kon ñun ñëppay dee. Foofu nag xikma bi mooy pour wane màggug Yàlla, nga xam ne liñ bindu du am retard, phénomène naturel la certes, mais foofa xikma ñaan gi mooy Yàlla mi def loolu, nga xam ni ah tey mën naa tukkal addunaam bi ci bu dindi woon xikma bi mu def ci bind googu mu bind planète yi, ah ak li ñuy wax xuwatu jaazibiyya ard, mooy force de gravité, muy kii avier boobu nga xamante ni Isaac Newton moo ko njëkk a découvrir ci tubaab yi, te alxuraan junjoon lu ni mel, nga xam ne benn bu nekk am na luy tere moroom ak moroomu planète am ñu def istidaam suuf si ak maanaam yeneen planète yi. Bu doonutoon force de gravité boobu yépp, jant bi da koy ñoddi ci biiram, te boobaa ñun ñëppay dee. Bu ko defee nag saa yu xusuufu sam sa amee, ñu ne la da ngay ñaan ah pour toroxlul Yàlla, pour xam azamatul xaaliq, màgg gi Yàlla màgg, ah ba nga xamante ni lii bu fekkonte ne xikma bi Yàlla dañ na ci, ah tey jafe-jafe ngir doomu aadama mënoon na ci am. Loolu mooy waral kii bi. Waaye yow tafsir bii nga ko jox, loolu wala fee wax noonu rek ay jàpp jant ak jàpp weer, waaye bul ne alxuraan daa wax loolu, loolu boo ko wax. Ah te boo demee Amérique goog nga nekk ci scientifique yi gën a mag ak théorie yi gën a mag actuellement, te yow xam nga ko, yaa ngi koy lire di ko seetaan ci ay documentaire ñuy wax loolu, ñuy wax yépp ci la fin du temps, di ko wax ci création de l'univers. Soo dikkee ci alxuraan da nga koy fekk mu ni fi fàng. Waxuma ne da ngay jël li nga xamante ni athées yi dañ koy wax ak orientaliste yi ak chrétiens yi di nga l'islam wàcc fi loo xamante ni sax waxuma sax scientifique musulman yi wala alxuraan, mais boo demee ñoo xamante ni du ñu ay jullit, ay boromi xam-xam dong lan, dañoo xam que ni alxuraan demal nga liiral Maurice Bucaille. Man bi ma la xam laa waxoon nga dem liir yi, waxuma la ngay dikk di indi ay junni laaj yoo xamante ni man yor naa ko, keneen yor na ko, yor nañ ci ay téere yoo xamante ni yëpp tontu nañ ko ci ba pare. Da ngay dem nga liiri téere yooyu ma la wax. Waaw, scientifique yi nga xamante ni ñoom ñun reconnaître lan, am ñoo xam sax dañ caa jaaree am tawféex ba dugg ci lislaam, am ñoo xamante ni xañ na amuñu tawféex waaye xam nañ la alxuraan indi dëgg gu wér péng la. Moo gën ngay wax sa yu terre à terre yi ngay wax ay yoo xamante ni yu gaa yi wax la nii rek ngir diingat, mais amul benn ciislaay. Loolu sax boo demee seeni seen yenn moromi scientifique ci boppam ñoo koy weddi di dëggal alxuraan yi wax, te loola moon nga ko indi, te yow da ngaa indi rek ñi nga xam ne dañuy diingat. Waaw Mansour, gis nga sa laaj yi ngay laaj, maanaam dafa am laaj yoo xamante ni maanaam gars yi dañ koo laaja laaja laaj ba yooyu ñun jullit ñëw ñu ci problème. Waaw, ay livre la ci gars yi bind, ay mujalladaat. Bii benn mujallad la bu mu la dugalal boo xamante ni bii rek lu ëpp 500 lënt yoo xamante ni sa genre gi ak ay athée ñu ngi koy def ci lislaam. Waaw, maanaam ak li ñuy wax manhaju tafkiik, méthode bi nga xamante ni moom la juif yi jël pour sikki sàkkaloo nit ñi ci alquran ak yonentam lislaam.
Non, loolu du dem, loolu da ngeen di sonal seen bopp rek. Loolu ma nga tàmbalee woon ca il y a 1400 ans te terewul l'islam tey romb na christianisme. Waaw, loolu bu amoon njariñ, seen laaj yi bu amoon njariñ, ba yéefari Màkka yi de coalisé ak juif yi, ñu laaj yonente bi ci Zul Xarnayni, di ko laaj ci asaabul kahfi ak yeneen ak yeneen, ak ba nii may wax ak yow laaj yi musta dak. Alquran di alquran di gën a wér, di nekk leeru xam-xamu science yépp, comme ni nga xamante ni jullit ñi seen jëmmi bopp nag xam-xam yi ngay wax nii nga xam ni lu ci bëri ci tubaab yi ci jullit ñi lañ ko jàngee, kon ñoom mënuñ cee laaj jullit ñi lu leen jaaxal wala lu jaaxal alquranul karim. Waaw, te yii bu nu amee temps waxuma la yii, mais yéen seeni téere tamit danañ ci dugg nag càmbar ko. Waaw, caaxaan yi nekk ci seen diine jooju danañ ci ñëw benn par benn nag, nga xam ne duñ fi toog rek nga ñuy laaj, dégg nga, mais danañ dugg yow ci sa gëm-gëm boobu. Waaw,